Ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal yonent Yàlla Muhammad, yal na ko sunu borom dolli ay xéewal ak teraanga. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala moo ñuy waxal ci suratul Isra: képp ku jub na, Yàlla moo ko baaxee mu jub. Ku sànku nag, moo ñàkk jëfandikoo am xelam ak ñàkk topp ak njub. Waaye bàkkaar day du wàllee, du war loosu kaneen. Balaa ñoo mbugalit, daanu yebal sunu ndaw ba mbir mi leer ci bopp. Mbokk yi, kon loolu dañ ciy jànge ni santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njubam, orientation ya mu teg, nañ ci fexee tegu bu ñu bëggee mucc àdduna, rawatina àllaaxira. Yonent alayhi salaam wax yaari xadis yu niru ak féewoo, te fekk na benn bu ci nekk dafa am ci angle bu muy dikke. Benn ba di wax ni ak wàll day amut, ak gaafal amut, ak njabar ci buxaama amut, ay pettaaw yooyu yépp dara du ca dëgg. Loolu Buxaari ak Muslim juboo nañ ci, jële ko ci Anas radiyallahu anhu. Mu ne gàtt nga gu rafet nag, gàtt nga gu rafet, wa yujibu ni alfa'lu alsaalihu, mébét gàtt nga. Waaw, mu ne boobu day lu am la. Yeneen ci boobu moo mujj waxaat ñu ni na ngeen jël seeni matuwaay, yéen doomu aadama yi, ba tax ne ki nga xam ne am na feebar buy wàlle, bu mu dugg ci biir ñi nga xam ne dañoo wér. Boo amee jur goo xam ne ay gëléem lañu, am ci bu ràmm, danga koy ber. Ni ko misaaloon ci ay gëléem, mu ni gëléem ba ràmm nañ ko ber bu mu dugg ci gëléem yi nga xam ni dañoo wér. Mu gën koo duutal baaraam ci beneen xadis, mu ni su ngeen déggee ni am na épidémie, feebar buy wàllee di faagaagal ci ab dëkk, nee na bu leen fa dugg, waaye bu leen fa fekkee, bu leen fa génn. Lan moo tax? Wóorul ndax affaire bi, virus bi, jàngoro bi dugg na saw yaram te yëgaguloo, parce que commencé gul di manifesté wu. Kon boo génnee, génnaale nga ko, tasaare ko fa ne. Kon nga resté te gëm Yàlla te toog foofee mu nekk. Waaye fu mu nekk bul jël risque ni foo ko ma dugg fa. Te loolu ba ko saxaaba yi jëfandikoo ci 17e année ca gàddaay ba, 57eelu at ci xilaaf ak Omar, maanaam ba yonent bi alayhi salaam génnee àdduna, balaa moom ak 10 at, maanaam ci juróom-ñaareelu at ba rek, am na benn épidémie bu garaaw bu feeñ ci benn village bu ñu tuddee Amwaas. Moo tax feebar boobee ñu tudde ko taaxun Amwaas. Taaxun boobee fekk na Omar sax mi ngi àndoon ak ay soldaari jullit ñu jëm ci wet googu, waaye ñu yebal ay ndaw xamal Omar mbir mi. Omar ni du teem a dem, waaye mu diisoog saxaaba yi, saxaaba yi fàttali ko waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent day waxoon na ni feebar bu duggee ci ab dëkk, bu kenn dugg, waaye bu kenn génn. Waaye mu daal di jëfandikoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soldat yam fa fekkoon, ke jiite woon lël ba di Abu Ubayda, ca épidémie boobu ca la ñàkk ba kanam, ca la des. Muaz ibnu Jabal, ku ñu xam la, ca la ñàkke ba kanam. Ndaka noonu Yazid ibnu Abi Sufyan, Xaaris ibnu Hisham, Suhayl ibnu Amr, Utbata ibnu Suhayl ak ñeneen, mu nekk ab lim bu mag ci ay saxaaba. Moo tax feebar épidémie buy wàlle xàmmeewul ko am der bu weex wala ko am der bu ñuul, xàmmeewul ab jullit akub yéefar, xàmmeewul nit ku baax akub kàccoor.
Kon ba ñu jëfandikoo njàngalin woowu, ka nga xam ne moo falu bees remplacé Abu Ubayda di Abdullah ibn Amr ibn al-As, moom yamul ci tëj frontière ya, waaye dañu nit ña fa dëkk nañu tasaaroo ci tund yi, na ku nekk dem ci benn tund mu beru ji fa ak taalam. Ba ñu jëlee matukaay yooyu beru ji, kenn jaxasootul ak fenn ak kenn, nes tuut ca la feebar ba jeex tàkk. Noonu lañ ko xeex. Mbokk jullit yi, yonente alayhi salaatu wasalaam bi ko sunu borom yónnee dafa teg ay orientation, ay njàngalin yu ñuy jëriñ àdduna ak àllaaxira. Mooy tëddiku loonu ak njabar. Fi mu ne nit ñaa ngi génne ay sunguf, ay reen yu bari bari, naan defal lii, defal la. Sunu ñaareelu xutba gannaaw matuwaay yonente bi alayhi salaam dana ñëw ci wàllu ay dog, ay ñaan, ana yan la ci joxe moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala ci lépp loo xam ne feeñ na ci jamono, nañu laaj lan la ci sunu borom jàngale. Maa faratna fil kitaabi min shay. Borom bi nee na bàyyiwuma ci téere bi dara, lépp lu leen di jëriñ mi ngi ci. Fasalu ahla dikr in kuntum la taalamuuna bil bayinaati wa zubur. Laaj leen ñi xam bu ngeen xamut. Borom bi tabaraka wa taala alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf, moo ñuy jox lu ñu xéewloo, waaye bu ñu ragalee, bu ñu jàqee, nañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iri al-muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin alladi arsala rasulahu ila jami'i al-alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, iyyakum fa iyyakum thumma iyyakum fi hadha az-zamani alladhi yakthuru fihi al-ghasb wal-hirab wa quttaa'i at-turuq. هذا وعلى الحكومة أن تراجع الأوضاع المخيفة في مثل هذا البلد، فقليلا ما من شهر يمر إلا ونسمع بل نشاهد القتل الشنيعة أو الغصب الشنيعة في مثل هذا البلد الصغير. كما سمعنا من أقصى البلدان ذلك المرض كورونا فيروس المنتشر في الصين، يحتمل أن نسمي هذا الداء بداء الصينية كما سبق في طاعون عمواس، ونعوذ بالله من مثل هذه الأمراض المخيفة. وأوصيكم ونفسي بأخذ الحذر من عدم الدخول والخروج كما قلنا سابقا في الوقفة الأولى، والتحصن بالأدعية الثابتة والأذكار الثابتة في السنة النبوية صلى الله عليه وآله وسلم، وفي مقدمتها اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن أسيء الأسقام. Jaamu Yàlla yi, mbokk jullit yi, delluwaat di sant borom bi te di ko kañ, di julli tey sëlmal mu nekk ak ñaan ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di moytandikuloo sama bopp comme ni may moytandikuloo ñépp, jëlaat suñuy matuwaay ci insécurité bi ñuy dund, rawatina état bi mu bàyyi ko xel bu baax. Reyaate gi bëri na lool ci rey goo xam ne man ngeen ak tay la. Te léegi nga dégg am ku naan am ku ñu ne rey na jigéen sàngam ndax dafa defoon ci moom xaalis, mujj ñu ko koo may, dañ ko trahir, kon moom it da koy rey.
Loolu bari na ci jamono ji, reyin yu na mel. Te léegi dégg ñu ni dóor na nit kurfañ, dee na, wala xuloo nañu, tëkku na ko, jam na ko paaka, dee na. Kooku tëdd ci ab kaso quelques années, ñu génnee mu continuer di dund ko ñëpp. Oto yi tamit ñoo ngi rey, accident yi. Da nga dégg bis ba daanu na, ñu bari daal di dee. Ñaari oto yi daw ba yàgg ñu def face à face, daal di mbëkkante, bakkan yu bari daal di fay dee, deewin wu mitti. Tey loolu bari na loolu. Waaye nag rax ca dolli lii ñuy dégg, doon ko dégg fu sori, ñu naan feebar ba feeñ Siin. Xutba woon nañ ci ca njàlbéen ni woon nañ moytu fitna du yem ci bopp boroom. Waaye nañu def la Alquran waxoon, la sunna jàngale woon, comme ni ñu ko waxee ci suñu taxawaay bu njëkk. Bu doonte woon ni ba ñu nee feeñ na Siin, mooy jàngoro corona boobu ñuy wax, te tey daanaka mi ngi lëmbe ci àdduna yépp, amatul kenn ku mën a yëkkati loxoom ne mën naa cee mucc. Du man, du kenn ci ñun, ndax tey tasaaroo na fépp. Réew mu nekk bu fa bu ñëwul dugg na fa it, ba mu frontière oo nee nañ dugg na fa. Te da ngay jékki-jékki ñu ne am nañ benn cas, ba yàgg ñu ne am nañu ñaar, ba yàgg ñu ne ah mi ngi limu, day dem ba yàgg ñu ni nangam dee na ci. Tey loo xam ni ci fa mu njëkk a feeñe lu ëpp 1000 deewagum na. Loolu dëgg-dëgg lu daw yaram la, lu tiis la. Léegi nag nit ñi di dund ak ragal, ak ragal. Fi mu ne ñu bari ñoo ngi ragal. Xam nga bu ñu demee ba bu ñuy dox nañ waroon di nuyoo mooy ab loxo, léegi ay tànk lañ naan nañ koy dóorante, ak ndox mi ngi commencé dugg. Mbokk yi, bu ñu defoon ca njàlbéen ba tëj frontière u Siin ci jàngoro ji nga xam ne mën nañ koo tuddee jàngoroy Siin, ndax fa la commencé, ndax jàngoro jooju di épidémie boobu feeñoon ci Amboise, benn village da nga dégg rek ñun la jàngoroy Amboise. Kon jàngoroy Siin comme ni ñuy waxee jàngoroy Kajoor, sitim Kajoor toppum, waaw, ndax dafa njëkkoon a feeñ ci wet googu. Jëluñu matuwaay boobu nag, ndax après avion yi ma ngi fay teer, donte fan yii ñoo ngi dégg ni ñoo ngay tëj seeni aéroport ak nangam. Ah, bañ ko defee mbir maa ngay commencé dellu ginnaaw, mais nag ah dee dafa dem ba ñëw, docteur doo ko ñëw, médecin après la mort. Mbokk yi, kon yonent bi alayhi salaam bu jàngalee ni wàllaate du mën a am, maanaam du mën a am lu dul ci dogalu borom bi, ndax jàngoro jooju bari na ñu ko am, am na ñu nu joon jol te wàll ñu leen ko. Waaye loolu leen du tekki kon ngeen du ma jël sama matuwaay. Moo tax yonent dellu waxaat la, moom mi la waxoon jàngoro du mën a wàlle, moo la waxaat ne ah bu duggee fenn nañ tëj bunt yi, bu kenn dugg, bu kenn génn, ñu paccal ko ba mu wér. Kon du mën a wàll lu dul ci ndigalu Yàlla, waaye jëlal say matuwaay ba mu dikkee nga xam ni kon Yàlla moo dogal mu daal di ñëw. Waaye nag nañu bàyyi xel ni mooy Yàlla bu tasaaroo ak ñaaw téef am nay karawaas bu Yàlla di fudde doomu aadama yi. Lii nag bu ñu delloo ginnaaw tuuti ñu xalaat mbonteef yi am di tasaaroo te kenn du tere. Barki démb rek, at yi rek, fii ci Ndakaaru ñoom fi doon tere ay jigéen jullit ni école bi bu ngeen fi jàng tànk yéen a ngi muuru. Te coronavirus bi bokk na ci la ciy muccal, li cay faj mooy dañuy muur ba ni ma laj. Léegi seen peru bëgg doo mu ngay seen lépp, waxuma jigéen mais góor ña sax dañuy muur ba ma laj. Est-ce que loolu amul lu ñu war a jàngalaat ci ginnaaw? Bu fekkee ñoo ngi def musiba di violer loi yi suñu borom tëral, ñu ni patt noppi te ni suñu yoon nekku ci, bu musiba dee ñëw ñëpp lay laaf, ñëpp ñoo exposé wu ci kanam danger. Fi mu ne boobu nag fi mu ne am na lu ci rëcc, mooy matukaay yi Yonent bi alayhi salaam jàngale woon. Waaye ñaan nag moom mi ngi fi ba léegi. Bokk na ci lam jàngale woon, nañuy tàllal loxo yi di wax naan: Yàlla, Ñoo ngi lay ñaan nga muccal ñu ci baras, muy bépp feebar buy jàpp yaram, def ay góom, di nàcc, di xelli, te fu mu laal rek foofu am. Junuun, luy jàppum xel. Fi mu ne nit ñu bari fi mu ne seen xel yaa ngi dem. Problème bi sax mi ngi ci waa bu ñu demee nag bañ léegi jeex na, économique bi na muy demee, ndax fi mu ne alal ju bari lañ ciy def, waaye frontières yi tëj, ñu doon liggéey duñ mën a liggéey. Xoolal tey am na ay réew yoo xam ni nee nañu léegi sax bu kenn génn liggéey, na ñëpp toog ci seeni kër. Ñun ñi nga xam ni da ngay xëy suba doo am dépense, di ngay war a xëy suba kee taal ab taxeem def ci essence pour daw lu mu indi dépense, kee dem manœuvre, kee dem maçon bu, kee dem nangam, kee dem nangam. Buñ ne toog leen seen kër yi weeru Yàlla du ngeen liggéeyi, mbokki loolu musiba la, Yàlla ci Yàlla musal. Kon xel yaa ngi commencé di tër ba tiku, Yàlla na dem ginnaaw, waaye lii bu avancé, ah, musiba la de. Kon aljunuun, aljuzaam, bépp feebar boo xam ne dañu di dagg ay cër ni ki ngaana, sayul asqaam, lépp loo xam ne day indi ak faiblesse, di gaaw a yóbbu ay bakkan. Mbokk, yonent bi alayhi salaam waxam dafay nekk baat yu gàtt tamatal, waaye yëpp foofu. Bokk na ci ñaanam: allahuma inni a'udhu bika min al-juu'i fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-xiyaana fa innaha bi'sat al-bitaana. Ñaan Yàlla musulu ci xiif, ñaan Yàlla musulu ci ak wor. Am na ay shai'aat, ay rumeur, waa feebar bi day réew sàngam, moom day moo fexe moo ko sànni ci bërëb sàngam ndax bëgg nangam. Yooyu yëpp allahu aalam am na wala amul, mais ak wor moom lu bari la ci jamono tey. Ñaan Yàlla musal la ci woru képp kuy wor. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na dafa am ku ñëw ci moom di sàkku ci moom ay ñaan yu mu koy jox ci ku mu jëlanteel ak moom engagement. Ali ibn Abi Talib ni ko am na ay kàddu yu ma ci yonent bi jàngaloon: allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika an man siwaak. Xam ne tey engagement booy jël ak nit nga jàng ko, sunu borom defal la ndimbal ba nga mën a matal sa engagement. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne ñaanu kaaraange la, jóge ko ci yonent bi alayhi salaam. Imran ibn al-Husayn nettali nu ko, mu ni ñaari kàddu: allahuma alhimni rushdi wa a'idni min sharri nafsi. Dalay fanqal bépp musiba ak fu mën ci bàyyi ko. Rawaahu at-Tirmidi. Mbokki jullit yi, bokk na ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dee leen di ñaan Yàlla jàmm. Abbas ñëw ci yonent bi alayhi salaam ni ko dama bëgg nga sama ñaan goo xam ni jàmm lépp mi ngi ci. Nee na yonent bi ni ko yow sama baay, yaa amma rasulillah, da ngay wax allahumma inni as'aluka al aafiya fi dunya wal axira. Xoolal ñaan boobu ni mu gàtte: as'aluka al aafiya fi dunya wal axira. Yàlla dégg na te dina la nangul. Rawaahu Tirmidi. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent daana bëri lu mu koy jàng, te xawoon na ko soxnaam sa ñu tuddee Umu Salama: allahumma yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Yow mi orienté di wëlbati xol yi, maa ngi lay ñaan sama xol fu mu wëlbati ko rek na teere si ci yow. Abu Darda nee na bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent daana koy bëri lu mu koy ñaane: allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuk wal amala alladi yuballighuni xubbak, allahumma ij'al xubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al ma'i al barid. Yàlla, maa ngi lay ñaan ma bëgg la nga bëgg ma, ma bëgg képp ku la bëgg, bëgg gi ma la bëgg mu gënal ma ba gënal ma ndox mu sedd mu may naan. Ba tey bokk na ci mu ne moom yonente bi alayhi salaam ci xadisu Abdurahman ibn Xanbash, nee na Jibril dikkal na ko, mu ne ko yaa Muhammad, jàngal. Yonent ne ko lan laay jàng? Mu ne waxal allahumma a'uudu bi kalimatillahi tammat alladi laa yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma xalaqa wa daraa wa baraa wa min sharri ma yanzilu min alsama Wa min sharri ma yaxruju fiha wa min sharri ma daraa fi l ard wa baraa wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani lleyli wannahaari wa min sharri kulli taariqin yatruqu illa taariqan yatruqu bi xayrin ya Rahman. Axrajahu Ahmad. Xoolal ñaan gën a mu matale. Jibril moo ñëw sa baat yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi làmboo bépp musiba bu jóge ci nit, bu jóge ci jinne, bu jóge ci kaw asamaaw, bu balle ci biir suuf, buy raam, buy naaw, fitnay guddi, fitnay bëccëg. Nee na lu dul loo xam ne rek luy rañaan la ci guddi ànd ak aw yiw. Mbokk yi, yonente alayhi salaam fa ñuy jeexale mu ne képp koo xam ni dox na ba àgg ci bërëb boo xam ne tànkam ma ngi fay doog a tegu, mu ne a'uuzu bi kalimatillahi tamma min sharri ma xalaq, doog a teg ay bagaasam. Nee na lam yadurruhu fi dalika al manzil shay'un hatta yartaxila bi, amatul dara lu ko fay lor ba mu fay jóge. Kon coronavirus, yaa ngi tukki, yaa ngi jël sa matuwaay, gaa yaa ngi soli gant, ñoo ngi soli masque, waaye bàyyil xel ni boo teg say bagage jàngal ñaan boobu, a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Coronavirus, virus bi borom bi moo ko sàkk. Ñaan Yàlla mu musal la ci moom ak leneen lu mënti doon, borom bi tabaraka wa taala musal la ci. Mbokk yi, balaa ñoo jël dog ba diw joxe baax na waaw, ñaan ba sëriñ sàngam joxe baax na waaw, waaye nañu xaar ba jeexal dog yu yonent bi alayhi salaam joxe ba pare. Te lii ma jàng nii yëpp, est-ce que ñun mokkal nañ ko? Yonent bi alayhi salaam wa anna xayral hadi hadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la gën ci lépp lu ñuy joxe mooy la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe. Kon joxe na ay orientation, waaye joxe na li nga xam ne moo di ay ñaan. Nañu làqu ci sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla nañu musal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba naar. Allahumma inni na'udhu bika min da'i corona. Allahumma inni na'udhu bika min da'i virus corona. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljuzami wa min sayyi al asqam. A'udhu bi kalimati llahi tamat min sharri ma xalaq, wa na'udhu bi kalimati llahi tamat min sharri ma xalaq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salati yarhamuna allahu jami'a.